Sëriñ Muntaxa nag joxaat nañu bind, ndax waxoon na fi daaw jéeg nanu la jaadu woon mooy murit bu ne danga war a dem jàngi xam-xam ba ne ar dellusiwaat nag di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasaayitam yi. Wax naa ko sëñ Alsaan ne ko su ma ñemee woon murit yi dinaa leen wax, dina am lu ma leen wax. Ndax sëñ Muntaxa daa wax lii, àdduna sëpp dégg ko, kenn commentaire ci. Ñu bàyyi wax jooju mu tëdd. Ñu dem ba mu yàgg, Sëriñ Muntaxa wax ne su du woon ak liggéeyu université bii, Lac de Guiers laay songu. Su du woon liggéey bii, Lac de Guiers rek laay songu. Bi ci sëñ Muntaxa waxee loolu rek, te suba ga murit daal dajaloo, tàmbalee dajale, tàmbalee bëgg song Lac de Guiers. Ba sëñ Muntaxa moo leen wax ne leen jotagut, waaye bu dul woon loolu kon gaa yaa ngi ci àll bi gas. Ma ne dese nañoo dégg sëñ Tuubaa. La gënoon war mooy ba mu daaneelee ci ne murit bi ne daa war a jàng ba ne ar, murit bu ne takk sa laxasaay, dolliwaat sa àlluwa, ndax njariñi sëñ Tuubaa yépp mi ngi ci xasaayit yi, njariñi suñ borom yépp mi ngi ci loxol sëñ Tuubaa, njariñi sëñ Tuubaa yépp mi ngi ci xasaayit yi. Fee ca jataay ba tudd nañ fa Minanul Baaxil Xadim, waaye fii lañ ko soxlaa. Sëriñ bi daa wax ne wa jaa li zu layli wa nahaari xayri himaam. Loolu la wax de. Ci àdduna ñaara ci am, guddi ak bëccëg. Sëriñ bi nee na mboolem njariñ ñëwoon ci bëccëg yi ak mboolem njariñ ñëwoon ci guddi yi, nee na suñ borom dajale na ko teg ko ci sama loxo. Wa jaa li zu layli wa nahaari xayri himaam an. Seen njariñ ñëpp nga xam ne benn baat bu mu indi woon dana doy seere. Wa jaa li zu layli wa nahaari doyoon na, xayri hima doyoon na, maan jóg di kat lépp daje. Sëriñ bi tàbbal ko ci biir xasaayid bi, ndax saa bu nee càpp aw bayit rek am lu dagge fa suñu borom ci njariñ ak si fi sëriñ bi. Sëriñ bi neen du ma ko def ci jiba, du ma ko def ci magasin, ci araf fu mu tolloo la koy def. Iza katabtu aw xaratu arfa wustu mu nan tuudaw zakal arfa, ci araf woowee laa koy denc. Kon xasida yi damay wax ne sëriñ bi ba mu demee fa boromam, suñ borom na ko tànnal, daa xool la fa gën muy xasida yi mu indi ñu ko. Bu fa fekkoon lu gën xasida, loolu la ñuy indil, waaye xasida gën lu dul moom.
Allazi awrasani manaafi'a biizni baaxin.
Waaw, mu goog maanaam mboolem manaaf yi nee na moom lañ ko dondloo moom sëriñ bi. Loolu lépp nag mu def ko ci xasida yi, waaye ba tey mënaguñoo jariñoo xasida yi. Ni ma koy faral di leeral rek, damay wax ne xasida yi fi ñu tolloog moom day mel ne suuf soo xam ne boo gasee am pétrole, boo gasee gën a xóotal am or, boo gasee gën a xóotal am jama, ngay parc tamaate di bay soble ci kaw. Foofu lañ toll. Waaye bu ñu bàyyi woon bay soble ak kaaneeg yooyu gas, soo ko mën a jariñ ci xasida yi. Sëñ Muntaxa nag tey daa wàccewaat yëf yi. Àdduna sépp la waxaloon. Tey nee na ñu yaakaar sëñ Tuubaa ñëpp laa ko yéene. La jaadu mooy kenn ku ne ci ñun ñi jël sa njaboot, yóbbu leen ñu jàngi, ci xiir leen ci bañ na ar, buñ dellu see nag seen àdduna gépp ñu jeexal ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi. Loolu nag ndigal la.
Ndigal la.
Ndigal la, kon nan ci bàyyi xel, nan ci bàyyi xel. Murit gii di ñëw la sëñ Muntaxa bëgg a defar. Sëñ bi li muy wax da koo ñeme ndax juboo nag boromam. Li ci des nag mooy la alxuraan waxoon rek, bu sëñ bi xasee daaneel, ku mu soob weddi, ku mu soob gëm. Lay semblaat ne woon na ku topp weddi ga ba ca kanam da nga xam ne gëm a gën. Waaw, te sëriñ bi moom juboo nag boromam. Su ko defee nag yóbbalub tey bi, gannaaw joxe nañ suñu addiya ba noppi, sunu yóbbal mooy nun ñii li ñu xam a kus néew, li ñu xam a kus néew, buñ ko xeeb, nan ko dajale ba ñu jombale suñu bopp dara, liggéeyal sëñ Tuubaa ci xaside yi.